الرحمن الرحيم.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo yeeg màggal yi, ziyaare yeeg tedd ngay teg nañ ko ci loxol ña nga xam ni tey jii ña nga ca wàccaayu bàyyeekoo ca baytullaahil xaraam, nga xam ni ñoo demoon ziyaare ji yonent Yàlla Muhammad mi sangu àddina ak laaxira, mi nga xam ni Yàlla ko tànn ci jaam ñépp. Fa huwa nabiyul anbiya min awwalin la axiri, wa huwa safiyul asfiya min sayyidil akabiri. Sangu yu baax yu tedd wee nga xam ne tey jii ña ngay bàyyeekoo ca Makka ak Madina, bàyyeekoo ca borom teraay gu jekk googa muy sayyidana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ci nuyoo sunu baay Jibril Ka mu sunu mi nga xam mooy wayjuru sunu directeur général Mouhamadul Bachir, nuyuwaale Touba Madinatu Njurul nga xam ni ñooy sponsorisé émission bii di Al Ilmi wan Nuur, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ni ñoo ngi topp di seetaan seen émission bii, ànd ceeg seen mbokk, seen xarit, seen soppe Mouhammad Dabakh Cissokho ci émission bii di Al Ilmi wan Nuur. Ah, mbokk yi, tey ñu ngi ñëw ak yéen ci xadis ba nga xam ni làmboo na ñeent yi nga xam ni moo lëmbe jamono tey. Xadis booba ñu jëlee ci Muaz ibnu Jabal radiyallahu anhu, mu jëlee ci sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu wax ni: laa tazalu qadama inda yawm alqiyamati xata yasalu an arbain. Muaz ibnu Jabal jëlee na ci soppey àddina ak alaxira sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu wax ni kenn du teggi benn tànk yawmal qiyaama, la tazalu, kenn du teggi benn tànk qaddama inda yawmal qiyaamati xata yasalu an arbain. Yawmal qiyaama bu ñu fa yeggee, mënee su lu jéggi benn tànk lu dul subhanahu wa taala daf laa laaj yii ñeent. Dana la ko laaj benn par benn, te daa nga ko tontu ci benn par benn. Bu tontu ga jaaree yoon, sa aljana daa day leer. Bu tontu ko jaaree yoon benn ci yi ñeent, lay xala am, wallahu aalam. Ñu ne ko: yaa Muhammad, ñeent yooyee ban ak ban la, mbokk yi? Mu ne ba ca njëkk mooy an umrihi fiima afnaahu, an umrihi fiima afnaahu. Waaye yow mii may seetaan, sa dund gi ci lan nga koy jeexalee? An umrihi fiima afnaahu, sa dund gi ci loo ko jeexalee, ci lan? Bu fekkoon ni dangaa nekkoon, dangaa nekk ka nga xam ni Yàlla daf laa bind, awtal la ndey ak baay, indi la ci daaru duniya, defu la mala, déedéet, mu def la nit, yemul ci def la nit, mu boole la ci xeetu sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nga nekk jullit, war a joxal li la Yàlla sant ci xeetu jaamu Yàlla li mu la sant nga def ko, te mooy julli, woor, aj Màkka, gëm sa boroom, am imaan. Yooyee sa boroom danga la laaj ëllëg yawmul qiyaama lan nga jeexalee sa dund gi. Mbokk yi, nga ñëw ci àddina di caaxaan aka foo, war a topp sa boroom, war koo jaamu ci xeetu jaamu Yàlla yépp nag. Amul nga def lii, bàyyi lii, moo xam ngay góor baa ngay jigéen, war a jaamu sa boroom comme ni mu la ko sante: julli ca waxtu wa, woor ca waxtu wa, aj Màkka ca waxtu wa, joxe asaka ci boo ko mënee. Xeet yooyu sa boroom sant la ko, yow jaam bi, nga ñàkk koo def ci benn bu mu ci mën a doon, boo ci bàyyi màbb nga ponk lislaam, ndax ponk lislaam yi juróom yooyu la. Boo ci bàyyi ci yii, màbb nga ponk lislaam. Moo tax bala ngay jéggi benn tànk, sa boroom dañu la laaj sa dund gi ci loo ko jeexalee. Mbokk yi, mbokk yi, ci lan nga mën a jeexalee sa dund? Ci jaamu sa boroom wala ci moy ko? Ci jaamu sa boroom wala ci moy ko? Ci lan? Yow may seetaan, lenn rek nga mën a Jaamu ko mooy lan? Mooy lam la digal nga def ko ca kéemtulaay kartan, lam la tere nga bàyyi ko ca kéemtulaay kartan, mbokk yi. Ndax comme sa borom dana la topp ca ba nga ganee àddina ba ba ngay génnee àddina, Yàlla amul fenn fu mën a teggee, fu mu teggee bëtam bi ci yow. Amul fenn fu mu teggee bëtam bi ci yow. Sa borom da mooy ki nga xam ne mooy ki la sàkk, te bi mu lay sàkk amul ku joxe ordonnance, amul ku joxe njëg, amul ku joxe pay. Déedéet, Yàlla moo jël chantier liggéey ko ba mu yegg, boole la ak jigéen ak góor, jël chantier wa dugal ko ci arxamu jigéen, mu jigee ko ci góor. Sa borom topp la ca loola, ca ëmbin ga, ca ëmb ga ba ca ëmbi ga. Sa borom topp la, bàyyiwu la ba dañ lay jóore ci biir bàmmeel. Kon bu la nee dina la laaj sa dund gi foo ko jeexalee, nga ko mën a gëm. Bu la nee dina la laaj ana loo jeexalee sa dund gi, nga ko mën a gëm. Mbokk yi, nga ñëw ci àddina, sa borom tere la jëw, yaa nga ca. Mu tere la fen, yaa nga ca. Mu tere la njaaloo, yaa nga ca. Mu tere la mooy sa borom, yaa nga ca. Mu tere la xeetu bàkkaar yi yépp, yaa nga ca. Ëllëg boo faatoo ñu ne aka baaxoon. Te Sénégal léegi toll na ci jamono joo xam ni ku dee ñu ne aka baaxoon, aka baaxoon. Mbokk yi, nañ bàyyi xel loola. Kenn Yàlla dina la laaj ci dund gi ca lan nga ko jeexalee. Yow mi may seetaan, yaa ma gën a xam ana lan nga joxe ci sa dund. Yaa nit moo la gën a xam boppam. Loo xam ma sàmba, ma sàmba, sàmba, ma sàmba gën laa xam boppam. Mbokk yi, kon bàyyil xel ni ëllëg yawmul qiyaama, balaa ngay jéggi benn tànk, sa borom dañu la laaj: yow Muhammad, ana lan nga jeexalee sa dund gi? Yow Alimatu Diouf, bu dee yaa ngi may dégg, bu dee yaa ngi may dégg, bu fekkee sa dund gi jeexalee ko ci lenn lenn lu neexut Yàlla, ëllëg sa borom dana ko layoo ko yow. Waaye nag bu fekkee ni jeexalee nga ko ca lu neex Yàlla, ëllëg da nga am teddange. Ñu bàyyi ci xel. Ñu ne ko yow Muaz ibn Jabal, yow mi jëlee ci yonent Muhammad alayhi salaam, beneen ba ban la? Mu ne wa an shababihi fi ma ablaahu. Yow mi yor kawar gu ñuul, ana lan nga rappelé sa kawar gu ñuul gi ba kawar gu weex dikkal la? Mbokk yi, law kuntu alamu anni ma waqiruhu katamtu sirran badali minhu bil katami. Yàlla dénk la kawar gu ñuul, nga war koo sàmm, war koo weg, war koo weg. Wegeel gi ci lan? Wegeel gi ci lan? Mooy jaamu Yàlla. Mbokk yi, boo waxee ñu ne la jeunesse, lan mooy la jeunesse? Man mi wax ak yéen ak samay moroom, ñun ñëpp ñi ngi am kawar gu ñuul. Sa kawar gu ñuul googu, weg ko. Noo koy wegee? Ci jaamu Yàlla. Noo koy wegee? Ci moytu seytaane. Noo koy wegee? Ci moytu sa bakkan. Ndax bakkan, seytaane moo koy ngemb, baa la koy jox ay jumtukaayam, ne ko aywa demal, yow laa ngemb ngir nga mën a lor jullit bi, yow laa ngemb ngir nga mën a lor jaamu Yàlla bi, yow laa ngemb ngir nga mën a lor tout tànk yi. Te nag boo nekk tout tànk, Yàlla da lay soxla, seytaane soxla la, sa bakkan soxla la. Mbokk yi, nga jël Yàlla tegee na le, jël seytaane mu ngemb sa bakkan, aywa, yaa nga ca caaxaan ya. Bu teyee yaa ngi fanaan ci soirée bële, bu subaa yaa ngi ca feneen, bu subaa yaa ngi ca feneen. Bu dee jigéen ñi, kersa amatul ca ñoom ci seeni colin, ci seeni doxalin. Bu dee góor ñi, ngor amatul ca ñoom, wax dëgg amatul ca ñoom. Te nag jeunesse bi ëllëg ñooy jël relève bu mag ñi. Waaw, bu fekkee ne jeunesse bi dañoo jàppee seen bopp ci caaxaan, te nag at woo fi am foog ne Yàlla du la seetaan. Sëriñ Cheikh day wax ni loo foog ne Yàlla du ko seetaan, seetaan lu ko ëpp. At boo fi am, nit am na at yooya faatoo ca. Te nag bul fàttali malakul mawti tër na gune ci jamono. Kon nag Yàlla soxlawul mag mu màggat mu koy jaamu, déedéet. Yàlla ma nga soxla yow mii ndaw di ma déglu, nga jël sa ndaw jox ko sa borom, boo màggee mu teel la sa mag. Moo tax mag moo fi gis mu tële, mag moo fi gis mu tële, daa sàggane woon ndawam. Ñun jeunesse bi amul lu ñu war a mën a def lu dul jox Yàlla cëram. Waaye caaxaan, bu dee ñun sama génération góor ñi, dañu ngay nelaw ba midi ñu yeewu, ba waxee ñu ne ñu ngi en vacances. Da ngay gis tubaab bi jël na xel yépp dénk ci ni bu sa doom jàngee ba vacances bi jeex, nga jël sa xale boobu 2 mois avant, 2 mois vacances yi, nga yóbbu ko ca ci sëriñu daara ba, di ko fay, di ko jox sagaru 200. Xoolal loola. Léegi sax amaana jullit yi nga xam ni nekk nañu jël 200 yooyu jox ko sëriñu daara bi, dañ koy dawloo ca vacances ya de. Amaana sax dootuñ jël seen doom yi Yóbbu ko ca sëriñu daara, waaye déedéet, ñu ngi koy jël yóbbu ko colonie de vacances. Mbokk yi, ñu di ko jàngal fecc ak way. Waxuñu kenn nag, suñu bopp lañuy waxal. Waxuñu kenn it, Yàllaa ñu tax di wax ak jëf ak di bàyyi ak di topp ndigal. Nga jël sa doom mu nekk ndaw, ne am tuuti, am ci ay at yu néew, nga war koo jàngaloo Alquran, war koo miinal dina war a jàng boromam. Déedéet, jël nga ko yóbbu ko ci ñey jàngale caaxaan, ñu di ko jàngal fecc ak way, di ko jàngal fecc ak way ba mu tala dugg école, nga jël ko yóbbu ko nasaraan sa, mu topp nasaraan sa di jàng. Moo tax may wax sama benn taalif na di wax naan góor ñaa ngi takk seeni put, jigéen ñi sol seen lu bon, ñu àndandoo di def lu ñaaw ba weddi Yàlla seen borom. Xaalis ni xus foo mel ne las, miskin miskin ba toog ñu naan ko mbas, tëgg ko làmb ak mbabas ba weddi Yàlla mi borom. Mbokk yi, nga nekk ndaw war a jël sa bopp jox sa borom, déedéet, yaa ngi caaxaan. Mbokk yi, nga nekk ndaw war a jël sa bopp dénk sa borom, déedéet, yaa ngi def la la neex. Ba waxee ñu naan Yàlla dinañu jéggal, Yàlla dinañu jéggal. Te Yàlla ka muy jéggal mooy kay jaamu boroomam ak na ko Yàlla sante te rëcc la te du ko yëg. Mbokk yi, ñii ña moom yërmande ak Yàlla. Yàlla bu kenn naagu ci mbiram, ndax moom moom i jaamam. Boo nekkee ci vacances jamono jii, gis ngeen ña nga dee ci lap ya, ña ngay dee ci caaxaan ya. Te nag kalla iza balaxati taraqiya wa qiila man raaqa wa zanna annahu al-firaqa waltafati saaq bi saaqa ila rabbika yawma idin masaqa fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla summa zahaba ila ahlihi yatamatta awla laka fa awla summa awla laka fa awla. Mbokk yi, du la tàggu, du la yëgal, benn cooyee du la ca fekk. Kon boo nekkee ndaw toll ci ut, jaamu sa borom. Boo nekkee ndaw, Yàlla soxla la, seytaane soxla la, sa bakkan soxla la, jëlal seytaane ak sa nafsu nga sànni ko teg fële te dëgmal jëm ci sa borom. Loolee moo lay mën a may ndam ëllëg ci sa kanamu borom. Waaye nekk ndaw, bu dee jigéen ña, ña nga sol ay colin yi gàtt, amuñu kersa ci seeni waajur ya, amuñu kersa ci mbedd mi. Te ko amul kersa ci sa waajur, doo am kersa ci mbedd mi. Xale yu góor ya amuñu ngor ci lenn luñ mën a def lu dul jàpp mbedd mi caaxaan. Boo génnee, boo demee ci géej ya, boo demee ci plage ya, boo demee ci caaxaankat ya, ndaw ñu dong ñoo fa nekk di caaxaan ak seeni colin gu bon. Boo waxee ñu ne daal ñu ngi en vacances, en vacances. Kon caaxaan gi rek moo ñu tax a jóg. Nañ bàyyi xel loola. Kon Yàlla dina la laaj, yow mii may déglu, ëllëg sa ndaw, maanaam sa kawar gu ñuul gii, ci lan nga ko rappelé ba kawar weex dikkal la. Liñ bind ci war koo mën a wax yaatu na, taat duñu ko may. Bokk na ci li lay laaj mooy wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Mooy daañu la laaj alal gi nga amoon, ana ci lan nga ko jeexalee, ci lan nga ko dépensé, ci lan nga ko yóbbu. Mbokk yi, nga gis ni Yàlla dénk la alal, Yàlla moom jaam ñi, mooy wërsëgal ku ko neex, mooy xañ ku ko neex. Yow Yàlla jox na la alal gu ne xus, am ku mu dénk lu tuuti, yow mu dénk lu dul jeex, nga nekk ca nag. Te nag boo jàpp ni lu dul jeex amut. Yàlla dénk la as weccet, waaye nga nekk ci di ca caaxaan, war a dimbali say mbokk, war a dimbali say dëkkandoo, déedéet, yaa ngi caaxaan. Te nag wa xaasibi nafs fi dunya muxaasabatan qabla al qiyamati tarbax duna xusraani. War nañu di xisaab suñu bopp balaa Yàlla di ñu audit. War nañu di audit suñu bopp balaa Yàlla di la audit. Yow, alal ji ngay liggéey, fan nga ko jëlee, fan nga ko jeexalee? Alal ji nga am, fan nga ko jëlee, ca lan nga ko dugal? Yàlla dina la laaj 15 par 15, dërëm par dërëm, fan nga ko jëlee, fan nga ko reesale. Mbokk yi, kon ngay takk yawmal qiyaam dana bari lool, ndax jamono ji ba waxee ñu ne alal kenn ko liggéey, dañ koy lijjanti. Te Serigne Cheikh nee na la alal ji lijjanti bu yàggee mu la jël la. Ut alal baax na de, am xaalis neex na de, waaye na lew. Am xaalis neex na de, waaye amin ga na jaar yoon. Am xaalis neex na de, waaye boo ko xasee ba téye, dugal ko fu neex Yàlla. Waaye li jënd sa alal gu lewut yóbbu ci sa yaay Màkka, ut sa alal gu lewut tabax ci jomaa, ut sa alal gu lewut leel ci ay miskin. Alal jooju Yàlla seetul la nga def, waaye ma nga seet cosaanal alal ga. Yàlla ma ngay seet cosaanal alal ga. Kon mbokk yi, Yàlla dina laaj alal ga nga amee woon, foo ko dugal.
Ahankay, da nga wax Yàlla fi laa ko jëlee, fi laa ko dugal, bee fi laa ko jëlee, fi laa ko dugal, lee fi laa ko jëlee, fi laa ko dugal, ba alal ga jeex tàkk. Yàlla audit ko, daal koy balance, xool alal ja ba xam ameen nga lew na ak fu mu ko dugal ndeem lew na. Wax naa ni liñ bind ci wax ko waxtaane, temps bi duñu ko may, waaye ma jeexal ci ñeenteel ba, mooy wa an ilmihi maza amala bihi. Moo xam nag ak xam-xam bu mën a doon, xam-xamu daara, xam-xamu sëriñ. Mbokk yi, Yàlla duma ci sëriñu daara ji dañ bëri de. Yàlla dénk la xam-xam, jóge am ku jóge fee ñëw tuur la xaalis bu bari, nee la sama morom nangam, sama wujju nangam, sama doomu nangam am na lii te sama doom amu ko, sama jëkkër kii la gën a bëgg, ma bëgg nga liggéey doomam nangam ak nangam, jël alal ju bari jox ko sëriñ sa, jox ko turu ndeyam ak turu baayam, wax ko fu mu liggéeyee, ñëw tibb sa suuf sa, ñëw jox ko sëriñ ba. Sëriñ moom it am ñeme Yàlla bu toll ni jël ci ayatul Qur'an yi liggéey ko, dëpp ko jox la, nga liggéey ci doomu aadama, mu liggéey mu faatu wala mu dof wala mu tàqale ko sagoom wala jafe-jafe dikkal ko ëllëg yowmul xiyaam, looy lay Yàlla? Benn ngi noonu ak yeneen xeetu xam-xam ya, menuisier baak, mécanicien baak, animateur baak, bu mu ci mën a doon, bu mu ci mën a doon ci xeetu xam-xam bi la Yàlla dénk, ëllëg dana la laaj nan nga ko jëflanteeg mbokku jullit yi. Ëllëg Yàlla dana la laaj nan nga ko jëflanteeg say moroom. Ëllëg Yàlla dana laaj nan nga ko jëflanteeg jaam ñi. Mbokk yi, nañ sedd Yàlla cër. Mbokk yi, nañ sedd Yàlla cër. Ñu ngi nuyu ñëpp, sa waajur bu góor ak bu jigéen, Ajaratu Maguette Ba, Alxaaji Alassane, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi nuyu képp ku nga xam ni mi ngi suivre émission bi Al Ilmi wan Nuur, di ñaan Yàlla ña jóge woon ca Baytullaahil Haram, Yàlla nangu seen aj, te bu ko nangu it, Yàlla na ko tuur ci xeetu xéewal yépp, incha Allahu taala. Maa ngi nuyu sama waaju baax ji Nguuda, di ko ziyaara, di ko ñaanal jàmm yaram ak xéewal gu sax dàkk dootul fay. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
الرحمن الرحيم.